Fi ñu taxaw mooy si buntu centre de santé bu Mbacké. Gis ngeen ndox mi nga xamante si ni moom moo fi nekk, muy nag bërëb boo xam ne toujours nit ñi dañ koy soxla, dañ fiy ñëw. Mu nekkit loo xam ne lu ñu war a jóg la. Ndox mi nag ndoxu Yàlla suñu borom la. Ba fi ñuy wax ak yow yéen, mu ngi y a de fines pluies, mu ngi taw taw yu ndaw, waaye gis ngeen ndox mi bari na lool. Jafe-jafe yu bari la ci nit ñi jànkonteel. Gis ngeen soo ba léegi maire yi jóge marché dañuy jaar ci biir ndox mi, xale yi dañuy jaar ci biir ndox mi, waaye pour yegg si bërëb bii lu jafe la. Mu nekk loo xam ne chaque année dañ koy jànkonteel, saa bu ñu duggee ci nawet bi dañ koy jànkonteel. Mu nekkit loo xam ne dañ ci war a jël solution ci nu mu gën a gaawee, parce que nag lii moom nekk na loo xam ne lu mënta wéy la. C'est pas la première fois mu fi am, at yi jàll yëpp dafay am, waaye nag dañ ko war a def am solution une bonne fois pour toutes, mu jeex tàkk, ndax lii nekk na loo xam ne lu ñu war a saafara la. Yéen a ngi gis fii ndox mi dafa bari, kenn mënu fi jaar. Gis ngeen fi aussi ndox mi noonu, bunt bi pour nga yegg si noonu. May xalaat mag ñi nga xam ne ñoom dañu war a ñëw fii, xale yu ndaw yi fi war a ñëw tey, nan lañ war a mën a def ba dugg ci biir? Te ndox mi ñuy xuus, duñ sol ay dàll yoo xam ne daf leen di protéger. Ñenn ñi ay carax la ñuy sol, ñi ci des sax xale yu ndaw yi da ngay gis duñu sol ay dàll di dugg ci biir ndox mi. Muy loo xam ne nag luñ war a saafara la, luñ war a saafara la. Gis nañ léegi nag ki nga xam ne moom mooy Amadou Mbengue Mengo, dañ koy interroger rek, laaj ko ci li nga xam ne ni moom mooy xalaatam ci ndox mi nekk fi, ba xam ñoom nan lañ koy dundee, ñoom ñi nekk ci centre de santé bi. Bu ko defee daañu wër yeneen bërëb yoo xam ne ndox mi dañ ko fa war a jëlee ci nu mu gën a gaawee, parce que nekk na loo xam ne baaxul ci askan wi, donte sax mi ndox mi ndoxu Yàlla la, waaye ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ŋànk réew mi, rawatina dëkk bi, war nañ ci jël ay solution ci gaaw gaaw. Ñu dem léegi ci ndox mi, defal leen reportage bi. Non, fii laay dugg. Voilà, ñu ngi ak monsieur Amadou Mbengue, ñu gën ko xam ci Mengo, muy CDS centre de santé bu Mbacké. Gis ngeen fi ñu taxaw, suñu kanam ak ginnaaw yëpp yéen a ngi gis ndox bi ni mu mel, ba ci buntu centre de santé bi, accès bi difficile lool. Monsieur Mbengue, gis nga lii, ñun ñoo ko gisandoo, mu nekkit loo xam ne nii dañ ko war a saafara, ndax fii bërëb la boo xam ne toujours dañ koy soxla. Lan ngañ ci mën a wax ci ay kàddu yoo ñu mën dénk?
Waaw, merci ci kàddu gi ngeen ñu jox pour ñu waxtaan ci lii. Lii moom, ah, ñoo ko gisandoo, c'est un phénomène. Ah, taw bi c'est naturel. Su fekkee situation mel ni am na, ah, ay solution rapide rek lañ ci war a xool. Solution rapide rek mooy ñu wut indi machine yi ñu pomper affaire yi, ñu jël ko. Su ko defee nag ñu jéem a xalaat ultérieurement yan solution, jéem a xool dans ci cadre de l'assainissement avec le maire, ñu waxtaan ci pour trouver des solutions yoo xam ne ce sera des solutions durables.
Ndax daana faral di mel nii si jamonoy nawet?
Waaw, de coutume c'est comme ça. Ah, de coutume fii moom bu tawee rek, chaque fois accessibilité dafay jafe. Gis nga fii yëpp sëkk nañ ko, lu ne defoon nañ ko, mais soo ko defee bu wàccee fii day ñëwaat fii, bu ñëwee fii. Donc ci zone bi jàpp naa daal li koy régler de manière durable mooy assainissement. Il faut ñu def assainissement bu baax, ñu xool ko, topp ko, am un bon projet. Jël temps yii ñu koy régler de manière spontanée, maanaam su amee rek ñu évacuer ko, comme ni nga ko waxee sànq, nit ñi dañuy soxla fii di fi ñëw. Kon de manière spontanée, bu ndox mi ñëwee rek war nañ mën a évacuer par pompage, ndox mi moom mën a dem ñu ñëw. Loolu daal mooy solution immédiate bu mën a jël. Leneen lu la nit mën a wax nag, mën na ko fay def lii xam, parce que suba mën naa tawaat. Donc c'est lu ñuy xalaat, buñ koy xalaat aussi, jàpp naa ci période nord lañ ciy xalaat, mën jël solution yi, mën a xool duñ ko defaree daal. Loolu yu mel béréb yu mel ni moom, loolu lu ñu war a bàyyi xel. Yaakaar naa ne dañ ci waxtaan ak maire, ndax ñoo bokk mbir mi, ñu discuter ci, xool yan solution lay jël daal pour ultérieurement yu mel nii ñu mën ko éradiquer, en tout cas au niveau de Mbacké.
Merci beaucoup. Ñu ngi ci buntu centre de santé bu Mbacké, ñu daje fekk suñu benn papa. Papa, gis nañ ndox mi bari na, accès bi difficile na. Yow, ban xalaat nga ci am?
Man sama wàllu bopp, gis nga fi bu fekkoon ni tey ñëpp meloon nañ ne médecin chef bi nga xam ne moo fi nekk di Adama Aïdara, lu mu fi def si suuf kenn xamul nu mu toll, mais dañ ne daanu daanu dajut suuf, daanu daanu dajut suuf. Mais ñi nga xam ne ñii tey ñooy baatu askan bi, nga xam ne tey foo leen fekk ñuy xëccoo dëkk bi, bu fekkoon ne dëkk bi ñor na leen dëgg dëgg ñor, kon lii doo ko fi gis. Parce que tey amul fenn fooy jaar, muy góor di jigéen te wogoo bi jigéen ma nga wog sërëm bi, góor ma nga wog tànk pantalon.
Ah, bu fekkee na ni tey xaalis bi ñuy pasar parcelle, yaa ngi gis kenn ku ciy génn, yaa ngi war oto yoo xam ne nii tey oto ba ca gën a néew 17 millions lay jar. Te ñaata oto la ñuy jiitlante, ñaata parti fi nekk? Bu fekkoon ne dëkk bi ñor na leen dëgg dëgg ñor, ñuy dundal dëkk bi bañ a dundee dëkk bi, kon doo gis benn ndox boo xam ne nii dana mel nii di centre de santé bi di tënk nit ñi. Te fii kenn ku ci nekk, bu fekkoon ne ni dëkk bi ñorul la sax, lii war na laa ñor, parce que fii këru ñëpp la. Man miy wax ak yow tey, mën naa jóge fii, samay waa kër ñëw fi, ñoom ñuy xëccoo dëkk bi léegi tey ñu départ fi ñëw fi. Kon ñoom même bu fekkoon ne dëkk bi ñoru leen sax, hôpital bi war na leen a ñor ba nga xam ne nii lii waru fee mën a nekk. Waaw, man loolu laa amoon lu ma ci yow.
Voilà, image yi ngeen di gis nag mu ngi nekk ci biir mairie bu Mbacké. Lii tamit dugulet yàgg na fee am vraiment, waaye dama gis ni que lii yow mun naa saafara si lu tolloog ñi nga xam ni ñoom ñoo ngànk réew mi. Lii lu ñu war a jóg saafara ko la. Te it da ngay gis fii mu nekk am na ay fil et tout, mu nekk biir mairie bu Mbacké. Ngeen di gis ndox mi ni nga xam ne dafa stagné nekk fi nii. Te it bërëb la boo xam ne bu tey nekkul woon dimanche, da ngay gis nit ñi dañ koy yittewoo. Te fépp foo xam ne nit ñi dañ koy yittewoo, di fa wut ay këyit, di fa fajoo, di fa dem pour seen soxla ak yu ni mel yooyu, dañ ko ndox mi waru fa yàgg, dañ ci war a trouver solution ci nu mu gën a gaawee. Yéen a ngi koy gis nii biir mairie bu Mbacké am ndox bari fi lool. Suba nit ñi dañuy ñëw xëy si liggéey si, suba nit ñi dañuy ñëw pour wut ay kayit. Centre de santé baa ngi ne bunt bi fees dell. Kon nag lii dañuy wax askan wi nañ ci jël saafara, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ci nu mu gën a gaawee. Gis ngeen ñoom tamit taximaan yi, gis nañ ndox mi dafay mel ni sonal na leen, dañuy war a jaar fenn wiiri jaar feneen ak feneen. Loolu tamit bokkul ci li sakanal gasoil beeg yenn clients yi du ngeen leen gis nu ngeen dundee ndox mi.
Ndox mi daal niñ ko dundee, sëñ bi, métti rek, métti na lool waa ji. Ndaxte fi mu nekk nii clients yi, gis nga fi Mbàkke ni mu demee, dëkk bi dëgër na, te clients yi benn sant yi moom téeméer téeméer rek lañ xam. Te ici fii da ngay wër bëgg a dee, waxuma la daal sax, mais li muy yàq sa organe oto rek mooy loolu.
Lan ngeen soxla yéen maanaam?
Ñun Ñun kay solution ndox mi fi ne, ndox mi lii yàgg na fi de, lii jamono ñoon i bëggee ba léegi fii day taa.
solution ci ndox mi.
Barke Serigne Touba, fii yàgg na taa, te fi dëkk bi lépp nii la mel. Ndox mi daal moom bu ñu si mënoon dimbale moom ba muy mën a am ay rigole yu muy jaar di jàll moom dana baax lool. Waaw, lu mat nag lu mat 7 ans wala 8 ans mi ngi ne ñuy wax ay waxi rigole boobu ba léegi kenn gisul dara. Waaw, inondation bi daal moom sonal nañu lool lool chaque at ak ni muy dikkee. Loolu daal sonal nañu trop gaan.
D'accord, merci.
Buñ sañoon nag gaan moom président moo ñu gën a xam ne dañ si jàppale si loolu ah.
Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw Ok.
Ok, merci. Ci mbeddu Mbàkke yi gis ngeen ndox mi nii moom moo nekk ci wetu usine bi ngeen di gis, mairie bi nekk na le. Mu mel ne tamit dafa am kàmb gu mag gu nekk ci digg tali bi goo xam ne yàgg na fi te saafara wuñ ko, te yéen ñiy liggéeyee fi ngeen doon ko gis te yàgg ngeen ci wax aussi.
Waaw, salaamaaleykum yéen mbokki jullit, maanaam kàmb gi fii ci buntu maire bi yàgg na fi, mi ngi fii toj fi. Boobaak léegi li ma ci gën a naqari mooy fii ci digg dëkk bi la, ndax li tax dëkk man xam naa ne dëkk kenn dong waru ko mën a defar, même buñ la tegee maire bi ñeneen ñi nekk ci dëkk bi ñoo war a defar, bu fekkee ñi nekk ci préfecture rek maire yi. Ndax fii boo xoolee préfecture baa ngi fii, maire baa ngi nii, hôpital baa ngi nii, fii tëli boo xam ne yëpp ak kàmb gi nekk fii muy am ndox, loolu lépp ñoom ñi di ko gis avant loolu. Kon ñoom waroon nañoo mën a jël ay brouette sax sakk kan mi nga xam ne bu tawee bu taayee ndox mi ku fi mën a jaar guddi doo am benn jafe-jafe. Loolu nag mooy li ñu war a gën a defar ci dëkk. Dëkk doonu ne da ngay xool ne wala nga maire bee ko war a defar, waaye ñi ci maire bi te xam dëkk bi ñoom ñoo war a njëkk a defar lii, te ñoom bët bi set ñi defi jaar di ko gis.
Ko romb avant muy taw.
Ñi ñoom fii lañ dëkk, fii lañ ñoom bunt baa ngi nii. Waaw, léegi kon réew bu ñu ko bëggee def boo ne damay da ngaa war a mën a mat li ngay doon. Ndax kon léegi boo gisee dara ci àll bu boo ko bëggee defar noo koy defaree, ku la ko wax doo ko mën a gis, du ma ko mën a gëm. Moo tax ñun askan wi ñi nekk ci maire yi ñoo war a njëkk a xool li leen jege ñu defar ko.
D'accord.
Loolooy tax nit ñi mën a xam ne da nga mën a defar. Wasalaam.
Jërëjëf, su ma ko comprendre bu baax li muy wax mooy lii waruñu bàyyi rek ne maire maire maire, am na ay conseillers, am na ku ci nekk lu ñu jox ci maire bi, kon waroon nañ ko mën a saafara bien avant que ndox mi def ñëw, ndax danger la. Fi ñu koy waxee gis ngeen oto gendarmerie bàyyi noonu di jàll.
Kàmb gaa ngi ne ci ku ko xamul mën na daw ba dugg ci. Maire yi jóge marché di xuusi ndox yi mën nañ ci dugg, xale yi et tout. Gis nga ni mu koy teggee noonu. Kon nag lii lu ñu war a saafara la toujours rek, mu nekk jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund fii ci Mbacké.